Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ana kañ rek lay jeex? Ndax ñoom ñaar ñépp kenn du ci candidat, waaye nag ñooy xeexal seen candidat yi nga xam ni ñoom la ñu tànnal seen bopp. Walf Quotidien moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Amadou Ba di candidat wam, moom Macky Sall ci yéenekaay bi dal na ci kaw Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ndax nee na réew mi kenn du ko dénk ay aventuriers di ñoo xam ni bëgg-bëgg yu amul fenn rek lañu am ngir nag di ko jéem a amal ci réew mi ngir seen intérêt bopp kepp. Bassirou Diomaye di candidat bu Ousmane Sonko ci enquête yéenekaay nee na Amadou Ba mooy fonctionnaire bi nga xam ni milliardaire la te ku xam-xamam màcc ci wàllug naxaate ak waraate la. Ousmane Sonko teg ca ni moom dina lijjanti Amadou Ba ndax ñoom ñaar xamante nañu bu baax a baax. Bés bi le jour di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na duel la ci diggante Amadou Ba ak Diomaye. Yéenekaay bi ne inspecteurs yi ñoo ngi imposer seen débat bopp. Diomaye ne Ziguinchor moo waroon a nekk capitale économique ak culturelle bu Sénégal, ba noppi daal di défier Amadou Ba ngir ñu def seen déclaration de patrimoine. Waaye Amadou Ba li mu xamle mooy xaalis ak capital bi ñu bëgg soppi mooy wane rek ni Sonko ak Diomaye danger lañu ci réew mi. Ba tey yéenekaay bi nee na ki nga xam ni moo di Macky Sall ci altine bi nee na rek dina génn ci wetu candidat am bii di Amadou Ba. Ba tax Le Quotidien ne attaque yaa ngi bàyyeekoo fu nekk ci diggante mbëru Benno Bokk Yaakaar bi ak mbëru bu coalition Diomaye président. Sonko si yéenekaay bi ne Amadou Ba def na lépp lu mu mën ngir moom ak Diomaye bu ñu génn ci prison bi. Amadou Ba tontu leen ni ñoom ñaar danger lañu ci réew mi. En tout cas bu ñu sukkandikoo ci yor-yor bi, Sonko ak Diomaye yëngal nañu sud bi ci diggante Cap Skirring, Oussouye, Ziguinchor ba ci Bignona, fu caravane coalition Diomaye jaar rek def na ko dóom. Waaye Amadou Ba itam, le verdict nous nee na campagne am baa ngi gën a am doole nag, ndax mbooloo bu takku ñoom ñoo koy teeru saasu ne fépp foo xam ni jaar na fa, te ay alliés yu bari itam fekk si nañu ko ngir daal di koy jàppale. Bokk na ci Ousmane Sylla mi maire bu Kédougou. Waa Grand Place ne ak ay triple X triple XL kay lañ ko defal, ndax muy ñi nga xam ni ñoo di ndaw ñi di association sportive et culturelle di ASC yi ba ci groupement de femmes yi, ñépp nag la génnee ngir ñu tertu moom Amadou Ba lañu te it nee nañ rek moom la ñu àndal. Waaye fi nga xam ni moom la ñu toll nii, li des ci campagne bi bareetul, ba tax Le Soleil ne ci ligne droite bu mujj bi rek la ñu nekk, ba tax candidat yi di wëyal rek di fësal seen programme, waaye seen bëgg-bëgg ci ñi nga xam ne ñoo di Sénégal ak askan wi. Idrissa Seck, le républicain nee na moo nga woon ca terrain akapes bu Parcelles Assainies, ñu xamle fa ni seen Sénégal ku am expérience moo ko war a jiite ak koo xam ni xam nañ ko ci àdduna bi yépp, te loolee mi ngi ci Idrissa Seck. Serigne Mboup ci La Dépêche nee na nag fësal na bëgg-bëggam ci réew mi te ci parcours am rek la ko nar a jaarale. Anta Babacar Ngom di seen jigéen, bu ñu sukkandikoo ci 2 minutes pour lire l'essentiel, consolidation ak rupture la woote. Khalifa Sall ci ba ñu ko dalalee woon ca émission bu mag boobu bu quartier général bay am ca TFM, li mu xamle ci en relief rek mooy doxalinu président la fa nekkee woon. Mame Boye Diao ci yéenekaay bi ne ba tey jii rek ndawu Jurbel yi waru ñoo yem ci dawal Jakarta dong. Vox Populi ñëwal ñu ci polytechnicien bi di Déthié Fall ak ni mu bëgg a soppee réew mi. Mu ni kon dina andi ay coppite ci mbay mi, càmm gi, industrie bi, consommer local, ndax nag dina def loi boo xam ni day tax rek ñuy jëfandikoo lépp li nga xam ni réew mi da koo am laataa ñuy jël leneen di ko jëfandikoo. Pape Djibril Fall moom it ci yéenekaay bi dig na sénégalais yi dundu gu gën a ñoŋ. Thierno Alassane Sall dige ay hôpitaux mobile yoo xam ni nag day tax rek mu gën a jege askan wi ci gox yeeg goxaat yi. Boubacar Camara ci L'Indépendant diggée na bés bu faloo accord de pêche yi da koy daal di équilibré. Xale yi nag fës nañu lool ci campagne électorale yi. L'Observateur ne politiciens yi ku ci nekk yaa ngi ut xale booy bokk ci sa wet, ndax xam nañ ni sénégalais dafa rek daal di sensible, te nag yëfu xale da leen gaaw a laal, ba tax kon ñuy jël xale yi ngir charmer askan wi. Su a ñëw ci PDS mi nga xam ni nag ba tey jii tànnaguñu kenn koo xam ni moom la ñu rek nar a àndal ngir dem ci élection yi, ndax nanguwul ànd ak kenn, donte waa coalition nag président tot nee na rek tàllal nañu leen seen loxo, déggoo amagu ci, ndax nag nee nañu dañoo jàpp ni PDS ab libéral la war a àndal, ku ci mel ni Idrissa Seck wala nag Mahammed Boun Abdallah Dionne. Waaye nee nañu ak lu ci mënti am rek, kàddu gu mujj gi moom ñi sant Wàdd ñoom ñoo ko yor.
Waa Gëm sa bopp itam ba tey nag tànnaguñu, ndax Mamadou Gueye l'original moo xamle na ci yéenekaay bi ne ci Turbine yéenekaay ne consigne bu Bougane Gueye Dany rek la ñuy xaar, ndax dina annoncé candidat bi nga xam ni moom la ñu war a àndal. Mu teg ci ni manipulation yi du jàll ak ñoom. Observateur yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ca bitim réew ñoo ngi yónnee seen ndaw fii ci réewum Sénégal ngir lu soxal tànneefu njiitu réew yi yu 24 mars yi. Libération moo ñu ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne waa CEDEAO 130 observateur la ñu daal di yebale ci réew mi. Union européenne itam nee nañu ci 46 départements yi dinañu fa yebal seeni ndaw. Ca Russie ñoom fal nañu seen njiitu réew ba noppi. Le Public moo ñu ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne Vladimir Poutine mi nekkoon seen njiitu réew moom la ñu falaat ci 87% des voix. Fii la ñu ndar koy pell ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.